سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. يقلب الله الليل والنهار. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير. لقد أنزلنا آيات مبينات. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن. قل لا تقسموا، طاعة معروفة، إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Mi ngi wéy di wane qudraam, muy kàttanam, ci ni muy soppaxndikoo moom dongu ci àddina bi, te muy soppaxndiku koo xam ne kenn fekk ko ca. Muy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko alam tara, xanaa gisuloo, xanaa gisuloo googu wala maa u tafsir yi dañuy wax ne gisu xol, waaye la shakka ci ne su lii muy wax fii ni ko xol di gise noonu itam la ko bët di gise. Te bu ñu nekkoon ci ab nawet ci lay gën a yomba leeral. Kenn ku nekk ci nun su yoree ay bët di xool asamaan si dana yëg ne balaa ab taw a wàcc lii sunu boroom subhaanahu wa taala di wax dana ko gisal boppam. Te loolu bu amee lu muy junj mooy ku xam li muy def te xam ni mu koy defe te am programme bu baax. Mooy lan? Ci biir nawet bi buñ nekkee ci digg bëccëg masalan mu tàng noonu te sa xel naan la xam naa ne day waaj a taw la la sa xel di wax, dangay gis ay niir ci kaw asamaan yoo xam ne duñu dajaloo, ay daggit lay doon. Soo xoolee fii gis fa aw daggit, boo xoolee fële gis fa aw daggit, boo xoolee fële gis fa aw daggit, ñu ne tekk rek ba yàgg mu mel ne dañuy dox, nga gis leen ñuy dox. La shakka ci ne dañuy dox ci màngug sunu boroom, maanaam Yàlla moo leen di puus ñuy dem. Foofu turam wu màgg woowu di Allah la fi jëfandikoo. Alam tara anna Allaha, xanaa gisuloo ne anna Allaha yusji saxaaba. Al isjaau mooy asawqu qalilan qalila, di puus ndànk ndànk, ngay gis niir wee di dox di def nii di ñëw. Foofu sooy gis loolu te fekk nga xam aaya bi, la shakka ci ne dana am lum dolliwaat ci yow. Waroo ak jëmm ji nga xam ne mi ngi gis loolu muy am noonu te xamut dëgg-dëgg lii nu muy amee. Tax dama leen waxoon ne leen aayaat yi ñu tuddee alkawniya ak aayaat yi nga xam ne mooy shariya yi dañoo jàppaloo ñoom ñaar, benn bu ci nekk day dëggal moroomam. Sunu boroom subhanahu wa taala yusji mooy puus ndànk ndànk, yusji saxaaba. Saxaaba nag baat bi bàyyil xel ne jamu la. Sunu boroom subhanahu wa taala mooy puus ndànk ndànk saxaaban ay niir. Kon bu nawet jotatee nga séen aw niir wuy dox di dem, am weneen wum wuti, woowee mu wuti moom itam am weneen wum wuti, yëgal ne sunu boroom ci boppam moo leen di def noonu yi, comme ni muy defe leneen lu dul loolu itam ne la cay dox moo koy doxal, waaye lii moom day luñ mën a teg bët moom. Su leen puusee bii di ñëw, bii di ñëw, bii di ñëw, ana lum ci namm? Mooy da leen a bëgg a dajale. Summa topp borom bi subhanahu wa taala yu allifu, Warsh day jàng yu wallif, mu bàyyi ko ca àllafa yu allifu ta'lifan, maanaam mu boole baynahu diggante niir yi. Bay na miinuñu woon ñu di ko laafal loo xam ne mufrad la, Waaye fii dañ ne liñ ko laafal jamu la, donte boo xoolee day nuroog ci ni mu tëdd da lay jox mufrad. Bay na foofu maanaa liñ ko laafal bay na dañ ko daan laafal ñaar wala lu ëpp ñaar. La shakka ci ne fii liñ ko laafal doonul mufrad, mbooloo la. Fu ma topp yu allifu dana boole moom Yàlla baynahu diggante niir yi. Kon gisal nga ko ci sa bët, mu leen di puus di leen puus ba jekki-jekki dajale leen, ñoom ñëpp dajaloo. Su ma topp borom bi subhanahu wa taala yaj'aluhu rukaama, dana def ko muy rukaama, mooy mu rankaloo. Ya teqali ko woon bële nga doon ko seen fële ci heure midi, yaa ngi ko doon seen fële fa toll fële, fi mu toll nii gis nga ne mi ngi fii. Ba nga doon seen fële ci waxtu midi gis nga ko fii, ñoom ñëpp suma yaj'aluhu rukaama mooy mutaraakiman yarkabu ba'duhu ba'da, benn bu ci nekk war moroomam. Arrakmu mooy boole dara. Arab danaan rakama shay'a yarkumuhu rakma, mooy jël dara boole ko la ca def. Ñëw na ci alquran suma yarkumuhu jami'an fa yaj'aluhu fi jahannam. Arrakmatu arab dana ko wax di jublu ak tiinul majmu', ban bu dajaloo. Rukaam itam arab dana ko wax di jublu arramlul mutarakib, maanaam beñ bu dajaloo ba tey. Wa in yaraw kisfan min as-samaa'i saqita yaqulu saxaabun markum thumma yaj'aluhu rukaama. Mu dajaloo def aw xiin wu mag, ñu toog tuuti fa taraa nga daal di tàmbalee gis alwadqa muy taw bi, yaxruju muy génn min xilaalihi, mooy min futuqihi. Xilaal mooy daa mel ne niir yi dañoo doon ab tame ci taw bi, mu am ay bën bën yu sew yoo xam ne ci la toq yi di jaar di wàcc, nga di ko gisal sa bët. Fa taral wadqa yaxruju min xilaalihi. Gannaaw boo xamee ne Yàlla sama borom def na liggéey boobu ba àggal, ab laaj, liggéey boobu nga xam ne moom la Yàlla sama borom di def muy niir yu teqalikoo, mu leen di dajale bañ bokk dajaloo, benn bu ne war moroomam, nga gis ndox mi di jaar ci fu tuuqaat yooyu di wàcc. Ana ñan la koy defal? Ana ñu mu koy defal? Loolu ñu mu koy defal? Indee fi waa liggéey boobu. Ah, moom de xam naa ne nee ngeen Yàlla loolu ñun la koy defal, ndax daa yellowut moom Yàlla ak cant ci loolu. Dañuy gëstu ba xam lu mu doon, ndax kat mi ngoog maanaam yushattitu wa yufarriq. Dégg nga, soo amatee jot boo demee ci internet demal nga bind al ijaasul ilmi fil quran, bind aaya bii ma la wax nii, nga xool li ci ulamaaw yi nga xam ne ñoom seen xam-xam dafa nàcc jëm ci wàllu niir yeeg yu mel noonu wax, nga gis ni nga xamee ne noonu la dëppoo ak li suñu boroom wax. Te laa shakka ci ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mësta yéeg ci avion ba ca asamaan sa di xam lay xew. Te lii mu wax baat yim jëfandikoo su mayeeg faayeeg noonu mu ko waxe ba léegi nii science mënu ko te indi lu waroo ak loolu. Summa yaj'aluhu rukaaman fa tara alwadxa yaxruju min xilaali. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa yunazzilu min alsamaai min jibalin fiha min barad. Wa yunazzilu dana wàcce Moom borom bi subhanahu wa taala min as-samaa'i, min bu njëkk bi libtidaa il gaaya la, mooy wàcce goo xam ne mi ngi bàyyi koo ci kaw, min jibaalin, ci lenn ci ay doj yoo xam ne fiihaa ñi ngi ci asamaan. Doj yooya lum doon, min ju ñaareel ji wala min ju ñetteel ji li bayaan lil jins la, maanaam min baradi nees la. Loolu itam ayadahullah sunu benn ustaas bu ñu wax suñu ustaas jéey day wax ne bi may dem dëkk bu ñu wax Tunis wala Tunis, ci lay soog a xam dëgg-dëgg aay bii li muy tekki. Dañoo dem ba yàgg avion bi mbëkk benn montagne ci kaw jaww ji boo xam ne montagne u nees la. Ndax sallallahu alayhi wa sallam mas naa war ci avion bay xam ne montagne yi nees dafa nekk ci kaw asamaan si? Musta warub avion. Waaye nag ki moom addina bi moo koy wax yëf yi. Ay montagne yu nekk fii ci kaw suuf doon jibaal min tiin ni mu amee, noonu la jibaal min barat amee. Ay montagne yoo xam ne nees lañ, ñoo nekk ci kaw jaww ji. Ku ma sa yéeg ci avion rek xam nga loolu may wax. Xam ngeen ne ki mën a def montagne yoo xam ne mi ngi koy liggéey ci tiin, amaat kàttanu mën a wutaat montagne yoo xam ne mi ngi koy liggéey ci barat, muy ci nees. Nees boobu fa yusibu bihi man yasha, léeg-léeg mu sotti ko mu dal ci kaw ñu ko soob. Benn mu ànd ak ndox mi wàcc doon seen xéewal, wala sax mu doon loo xam ne mbugal lay doon wàcc ci kaw tooli jàmbur yàqu. Noonu yi nga xamee ne da koy wàcce léeg-léeg mu doon xéewal ni ko Ibnu Kasir di waxe, su ko soobee itam noonu la koy wàcce mu doon mbugal, mu yàq mbay jàmbur yépp wala mbay yu bari ya ko soob rek, mbay ña ko soob rek nees jaar fa wàcc lépp yàqu. Ña ko soob itam mu wëlbati nees ba agut fa ñoom far. Wa yasrifu amma yasha. Waaye li am solo rek mooy nga xam lépp ci machiab la yam. Su fekkee ne xéewal la ñam ko wàcceel, am na ñeneen ñoo xam ne da ko wëlbati ba agut ca ñoom. Su fekkee ne mbugal la ñam ko wàcceel mu doon seen gàllankoor, am na ñeneen ñoo xam ne da ko wëlbati moom nees boobu ba laalu leen. Te loolu boo ko seetee ci mim réew moom defe naa ne xéewal la gu mag a mag. Néewaana suñu borom subhanahu wa ta'ala xees nees yi mu di ko wàcc fii. Su fi wàcce woon moom defe naa ne tafsir bii di ñëw boo moytuwul maanaam du fi am. Fa yasrifu amma yasha wa yasrifu amma yasha. Way xoolal machia bi ñu àndee ak yëf yi. Fa yasrifu fa yusibu bihi man yasha wa yasrifu amma yasha. Mu rek kay soppaxndi ko ci kaw bi nag. Nga loolu mbindeef amul, xamul sax nu muy xewe noonu. Da nga koo xamee, da nga koo déggee noonu rek, waaye nu muy xewee sax xamoo ko. Nga xam ne yakaadu xaw na, yakaadu dana xaw sanaa barqihi, leeraayu melax ya nekk ca niir yooyee, seen leeraay xaw na yadhabu di yubbu bil absaari, bët yu koy xool. Tay ji muy def ku amul ak wattandiku mu yóbbu say bët. Yakaadu sana barqihi yadhabu bil absar. Mu ne noonu muy defee loolu yi nag ba tey kadalika yuqallibu llahu layla wannahaar, noonu lay wëlbatee guddi gi, noonu lay wëlbatee bëccëg gi. Maa yëf yi da koo yomb, xool baa di yuqallibu llahu layla wannahaar, te yëf yi gën naa rëy baat yi taqlib wëlbati. Waaw, yéen ci ulama tafsir dañu wax ne taqlib gi mooy maanaa yokku lii wàññi lii, wala wàññi lii yokku lii. Léeg-léeg guddi gi ci boppam dugg ci biir bëccëg gi, léeg-léeg bëccëg gi dugg ci biir guddi gi. Masalan bu fekkoon ne masalan 12 heures de temps dañ koy am ci bëccëg gi, yenn saa yi mu wàññeeku. Guddi gi itam yenn saa yi la wàññeeku sax ñu dugal ko fële. Yenn saa yi itam la nga xam ne moo guddoon fële ñu far wàññeeku, guddi gi léegi nga daa wàññeeku ñu dugal ko ci bëccëg gi. Loolu ab liggéey la. Wala yuqallibu llahu layla wa nahaar mooy wuute gi ñuy wuute, nga xam ne bu fi guddi nekkut bëccëg nekk. Loolu yi nag inna fi dalika la ibra.
Ibra mooy loo xam ne da nga koo war a romb moom loolee dem ca ka nga xam ne mooy doxal yooye. Min abara, mbir mi nga di ko xool ba yàgg nga xam ne ah kon nii lay demee, ah këlee koy def, jéggi loolu jàllal. Waaye loolu foo ko fekk ñi nga xam ne dañuy jéggi yëf yi ci seen xel di dem ci borom yëf yi mooy ulul absaar yi. Ñi nga xam ne nag dañuy yem ci yëf yi batte fàtte borom yëf yi duñ ay ulul absaar. Borom xel moom mënoo réel fi moom lenn loo wax mu ne Yàlla, tey li wax dëgg la. Borom xel mënoo wax lenn mu rëy fi moom ndax loo wax Yàlla. Xam ngeen ne liggéey bii suñu borom wax fii di ko tàmbalee ci yusji sahaba summa yuallifu baynahu summa yaj'alu rukaman fa tara alwadqa yaxruju min xilalihi wa yunazzilu min alsamai min jibalin fiha min baraq fa yusibu bihi man yasha wa yasrifu an man yasha yakaadu sana barqihi yadhabu bil absar yuqallibu allahu allayla wannahar inna fi dalika la ibra li ulil absar. Loolu doonul liggéey bu doomu aadama man, jéggi koo man aslan. Te lépp nag sunu intérêt ñun ñoo ci aju, ndax waxoon naa leen fële fa taral wadqa yaxruju min xalaalihi noo ko moom, waaye itam yuqallibu llahu layla wa nahaara noo ko moom. Ndax guddi borom bi nee na huwa alladi jaala layla, huwa alladi jaala lakum layla, suratu Ghafir, huwa alladi jaala lakum layla, lu tax? Li taskunu fiihi wa nahaara mubsira wa min rahmatihi jaala lakum layla wa nahaara li tabtaxu min fadlihi li taskunu fiihi wa li tabtaxu, waaye jàllal wa laallakum tashkurun. Néewaana nag bu guddi jeexee kenn di sant. Sallallahu alayhi wa sallam moom daana wax alhamdulillah alladi ahyaana baada ma amatana wa ilayhi nushur. Balaa wàcce tànk yi, bu fekkoon ne jamono ji waa bala ngaa wàcce ci say tànk, alhamdulillahi alladi ahyaana baada ma amatana wa ilayhi nushur. Sallallahu alayhi wa sallam moom ñaan yi mu daan ñaan ci suba sax soo ko xoolee gis nga dafay ànd ak kawnu bi, asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Waaye allahumma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namut wa ilayka nushur. Bu dee ci ngoon gi itam ne allahumma bika amsayna wa bika asbaxna wa bika naxya wa bika namut wa ilayka nushur. Nga xam wa ilayhi masir, nga xam lépp da ngay ànd ak borom kawnu bi rek. Ñaani yonte moom lépp day ànd ak borom kawnu bi rek moom. Bu dee ci guddi gi itam kazaalika bala ngaa tëdd lépp da ngay ànd ak borom kawnu bi rek. Allahuma ma asbaxa bi min ni'ma, xool baat sabaax bi ni mu ci ñëwee, allahuma ma asbaxa bi min ni'ma aw bi ahadin min xalqika fa minka wahdak la sharika laka fa laka alhamdu wa laka shukr. Noonu lay xëyee. Ndax yii ay liggéey yu mag la yoo xam ne jaam bi waxtu wu nekk yooyu dañ ko war a yokk ngëm Yàlla, gën ko war a yeew ci sunu borom subhanahu wa taala. Nee ñu dox ba bañ ko bëggee jommalaat te fekk daa jomme baagal, daa wax waaja ne ko bul sonn parce que damaa jomme ba pare. Gis nga sunu borom daa bokk ci day koo xam ne du wax daa bokk ci, dama ne mooy koo xam ne ku fa jomme doo jommeeti fenn. Moom mooy muntaha ba moom fa la raay ba téene, wa anna ila rabbika al muntaha, foofee la raay ba téene maanaam. Inna fi dalika la ibra li ulil absar. Wallahu xaaliqu kulli daabba, wallahu xalaqa kulla daabba. Yàlla xalaqa bind na kulla daabba. Daabba mooy lépp loo xam ne yadibbu ala wajhil ardi, di jukkat ndànk ndànk yi wéy. Kulla daabba ba ci yéen ñi ci ngeen bokk ak maag yéen, ndax daabba moom maanaam xëy na dañ ko miinu rek ci doomu aadama, waaye doomu aadama itam daabba la. Xam naa ko ne da yaa daabba, maanaam kii waxut ak man waay yow la ok tadibu ala wajhil ardi limaada la naqulu laka yaa daabba, doo ko nangu moom, ndax urfu dafa am doole. Urfu lu mu dugg rek da koy wax day kii urfu fii ne urfu moo dugg ci baat boobu. Yàlla maa borom xalaqa kulla daabba ci lan min ma moom xam naa ne wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy. Jàllal jàllal, afalaa yu'minuun, afalaa yu'minuun. Maanaam yëf yi du jaagi ne da nga yëg ne dañ koo bind lépp, dañ ko bind noonu rek taxaw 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 taxaw, afalaa yu'minuun, jàllal. Wallahu xalaqa kulla daabba min ma, maa boobu ñee nee ñu mooy nutfa. Loolu nag min baabi taglib, ndax jinne yi dugguñu min naar, Malaaka yi dugg na, dugguñu min nuur. Waaye ala wajhil ardi moom, même yeneen yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala fekkee dañoo xam ne nutfa nag laa wax, am na ñoo xam ne nee nañu maa boobu mooy maa bii ñu xam rek. Bu dee aadama itam ñu ngi ko bindee min maa in wa tiin, muy maa bii ñu miin nii. Yeneen yi ci def yépp suñu borom subhanahu wa taala ci maa la leen di bindee. Benn ñu juddoo ci jëmmi ndox ci boppam, am na yoo xam ne jëmmi ndox lañuy juddoo, yenn xasaraat yi, wala muy loo xam ne bu fekkee ne itam doonut loo mën a teg bët moom matière ba lool la. Kon min maa in jumhur dañuy wax ne maanaam mooy nutfa. Ci la ñuy delloo waxu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba waxoon jëmu jooju ca Badar ne ko nahnu min maa. Noonu mu doon yee doon ñu jàngal ndox mi nga xamee ne mooy wàcc ci kaw suuf, tey wax balaa wàcc fa mu koy jaarale, te ndox moomee bu wàccee ci suuf doon maa moom ndox moomu tey men benn maa ba pare moom suñu bopp mu dugalaat ci xudraam, dugalaat ci itam ak tànnam ba tax pomme génn ca, orange génn ca, ak lan limon ba tey ak kaani moom itam ci la ba ci poobar. Yusqa bi maa'in waaxid wa nufaddilu, maanaam bi nga maanaam foofu moom xudraa ma ñëwaat, mais bu ci wàllu xel ku jëfandikoo xel xam nga ne su fekkee ne yëpp yusqa bi maa'in waaxid taf bu tafdil ñëwut yëpp ñooy bokk nañ mel, mais tafdil dafa ñëwaat. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Xam nga Yàlla bëgg na koo xam kat, bu bëggutoon koo xam du waxe nii. Bu ñi bëgg sax ku xam keneen dañ ci góorgóorlu, nañ fexe ba xam ko rek, fexe leen ba xam ko rek. Ma ne lu waay war a wax te xamoo, waaye Yàlla nii nag moom te kookee nga bëgg ñu xam ko kat doo fi wax mukk ci yenn ci yi nga xam ne moom la Yàlla sama borom di wax mu man ko munu. Yusqa bi ma'in wahid wa nufaddilu ba'da ala ba'din fil ukul inna fi dhalika la aaya li qawmin ya'qiluun. Ñi jëfandikoo seen xel xam nañ ne loolu aayaa ngi ci, kiimaan a ngi ci, kiimaan a ngi foofu. Waaye noonu mu bind ñëpp min maa'in itam, xoolal mu ñëwaat nag fa minhum am na ci yooyu mu binde maa may yamshi ku ciy dox ala batnihi ci biiram. Allahu akbar, doxe biir jaan day boo ko dàq ci sa tànk yii defe da ngaa yor ñaari tànk te moom yoruti tànk, xanaa di doxe biir da nga defe ne mën nga koo jot, doo ko seen sax. Suñu borom dalay xamal ne maanaam yëf yi man duma ko ñuy takk, loo defee ne mënuma ko rek man naa ko. Yow li nga miinoon mooy kuy dox ci ñaari tànk nga war a doxe, waaye dama lay xamal ne la am na yoo xam ne dañoo dox ala batnihi, jaan ci boppam ak jën mi ci géej. Jën moom li ci gën a yéem mooy léeg-léeg bu ngeen seetaan documentaire yi jën waxoon day fudd ba ca kaw mu defaat nii. Subhanallah, yaa ko déggul rek, kullun qad alima salaatahu wa tasbihahu. Bu yéegee fudd dugal ci biir, waaye si mi iruti tànk bi. Fa minhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayni. Mooy noonu billahi Yàlla moo wóori wax, kenn du ko weddi. Mooy noonu, mooy noonu ak kan ak picc ak ganaar. La ilaha illa anta subhanak. Fa minhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayni, ala rijlayni. Hada rijl, hadihi rijlun wa hadihi rijlun uxra. Ana amshi ala rijlayni tasdiqan li qawlihi taala fa minhum man yamshi ala rijlayni. Ana min bayni alladina yamshuna ala rijlayni. Yéen itam kadalik. Ñaari tànk yooyu nag li xel nangu woon, maanaam mas ngaa toog benn bis nga seen kuy dox di ñëw nga seetantal ko ni muy def di def du ko yëg sax. Ab liggéey nga foofu bu Yàlla def boo xam ne yëgu ko. Fa minhum man yamshi ala rijlayni, léeg-léeg mu daw mu la jàppoon, léeg-léeg mu tëb sori, surtout ci saali karaté yi nag lu ne dinañ ko def seen tànk yi. Fàtte nañ ñaama xéewal la.
Waaye boo fi yàggee tuuti day yorub dog. Wa man nu'ammirhu afala ta'qiluun. Wa man nu'ammirhu léeg-léeg ma kawnu bi daal sëriñ bi li ma la bëgg a xamal mooy bu fekkee ne da ngaa ànd ak Yàlla ci li muy wax nga di ko firee kawnu bi, doo jug fa Yàlla mu ko ci àddina. Wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba. Moo ne bu fàtte nag cosaan la maa la de maa kulla daabatin min maa boobee nag ci la indiwaat fa qudra di tasarruf, kee di yamshi ala rijlayni, kee ala arba. Xar ma dugg na, bëy wa dugg na, nag wa dugg na. Taman sax defe naa ne borom ñaari tànk bu dàqee borom ñeenti tànk yenn saa yi mu jàpp ko. Wa minhum man yamshi ala arba. Nga ne ko xanaa yi foofu la jeex, mu ne ah foofu de laa lay yemale, waaye yaxluqu maa yashaa. Lu ko soo mu bind de moom am na yoo xam ne ay téeméeri tànk jëm kaw la ñu yor, yenn yi ay junni tànk. Barki démb laa dugg ci internet bi gis lu ma yéem, benn xorondoom woo xam ne sunu boroom dafa jël li muy dunde def ko ci yuur gi muy dox di wéy rek, soxlawut ci li muy romb dara. Wa ka ayyin min dabbatin la taxmilu rizquha la taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim. Moom li muy romb soxlawut ci dara, day mu ngi dundi, day dundi dem rek ba dee jar mu dee, maanaa ci yuur gi lañ ko monté, maanaa li muy dundee. Laa taxmilu rizqaha, yoru ko, laa taxmilu rizqaha, waaye bul tax nga ne du dund mu allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim. Yaxluqu ma yasha. Loolu la waxoon te boo demee ci suuratu Fatir, uli ajniha, alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi jaa'ili almalaikati rusula uli ajniha. Xam nga malaaka yi dañoo yori laaf, am na ci ñoo xam ne mas naa ñaari laaf lañ yor, am ci ñoo xam ne wa suraasa ñetti laaf lañ yor, mais nag moom yasiidu fil xalqi ma yasha. Ah wa rubaa, moom mi ko mas naa wa suraasa wa rubaa yaziidu fil xalqi ma yasha. Fii dama ne yaxluqu ma yasha, maanaam monde yaxluqu llahu ma yasha boobu, maanaam suñu borom subhanahu wa taala xoolal mu daara mi mu jëfandikoo, nga xam ne ba fii may wax ak yow nii ba àddina tukki yaxluqu moom day ànd ak ñoom di wéy rek, lu ko soo mu bind defu ko maa den sax fii ma ne yaxluqu ma yasha, yaxluqu llahu ma yasha. Ah loolu yéemi ne mu ne inna Allaha ala kulli shay'in Qadir, inna allah ala kulli shay'in Qadir. Maanaam alquran day tontoo fii am xel, Yàlla da ko fee tont, ndax yooyu noonu buñ ko waxee faaw sa xel nekk ci ah waaw, mu ne de inna Allaha ala kulli shay'in Qadir, Yàlla suñu borom lépp mën na ko. Mbokk yi nañuy xalaat ci Yàlla suñu borom. Buntub xalaat day képp koo xam ne ubbi nga ko, rawat na jëmale ko ci Yàlla, tey xalaat lañu la mat a xalaat nag. Am na wet goo xam ne boo fa duggee moom da ngay am problème rek, waaye yemal ci maxluqaat yi moom dana la dolli lu bëree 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 bëri bëri. Te suñu borom dafa soxla kuy tafakkur, kuy xalaat. Waxoon naa ko fii ay nit, nee naa leen bàyyi leen ba guddi ba ay 4 heures ba ay 5 heures ngeen jóg ndànk ci seeni lal ñëw ba ci digg ëtt bi ngeen jàng aaya bi Sayyidina Muhammad waxoon ne waylun liman qara'aha wa lam yatadabbarha. Mooy lan? Inna fi xalq, jàng ko rek, def ko tey rek. Inna fi xalqi samawati wal ard, bàyyi bu guddi rek ba ñëpp neloo rek nga génn ndànk nag foo xam ne fi maanaam asamaan si da nga koy jekko yow, nga daal di jàng aaya bi di ko xool, nga jàng ko inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi llayli wan nahar la ayatin li ulil albab alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati. Wallahi boo ko jàngee da nga yëg dara, ndax fa ngay mujj mooy rabbana maa xalaqta hada batila, foofu ngay mujj. Loolu nag sa yëg-yëgi bopp lay doon yoo xam ne fi maanaa ba nga jëlee sam xel yóbbu ko ci yëf yële foofu la loola dale. Rabbana maa xalaqta hada batila subhanak, kon nag fa qina azaba naar. Xam nga loolu nga ne ko rabbana maa xalaqta hada batila, fii ne day tontu ay gaay. Wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma batila dalika zannu alladina kafaru. Xoolal lam ci sësale ak fii lim ci sësale lu ma fële fa waylun lilladina kafaru minan naar. Yow bi nga ne ko rabbana maa xalaqta hada batilan subhanaka, loo ci teg? Faqina azaba naar, faqina azaba naar. Yaxluqu llahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Jeex na foofu, waaye yaa ngi duggaat feneen. Alxuraan noonu lay def fii ne loola nga loola moom xanaa boo lëggeeg jàmm, waaye fii ne moom mi ngi ci yeneen i gaay. Waaye nag buy génn bokk na ci yéemeeg Alxuraan mooy buy génn day génn ndànk, xanaa booy jàng di ko seetal day génn ndànk.
Duggaat feneen. Bu la fay dugal nag day mel ne mar fa la jotute moom dara moom. Ah, noonu lay def ak yow. Nañ koy jàng tey koy seetantal. Wa yaquluuna amanna billahi, laqad anzalna bokk aguguma fële, laqad anzalna ayatin mubayyanaat. Wallahi waxam na dëgg, wallahi wàcce nañ ay ayat yoo xam ne mubayyanaat, ay yu leer nañu laa wàcc. Gaa ñi jàpp ne ay daal lëndëm rek di gàllankoor nit ñi ba duñ ko xam rek, mooy ayaat yi bayyinaat la de, ay lëntut de, nekkul ayat mushkilaat de, ayat mubayyanaat, ay yu leer naññi la. Wa yaquluna wa laqad anzalna ayatin mubayyinaat, waaye nag li muy leer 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 lu ci topp, wallahu yahdi man yashaau ila sirati mustaqim. Mooy xool nag ku ko soob mu gindi ko teg ko ci siratu mustaqim, te kenn du gindeeku jaar ci siratu mustaqim te jaaree ko ci alquran. Wa yahdi man yashaau ila sirati mustaqim. Nasalullah taala an yahdiyana ila siratihi almustaqim, innahu wali dalika walqadiru alayh. Borom bi nee na wa yaquluuna naafiqiya, wa yaquluuna danañu wax ñoom naafiqiya, amanna saddaqna, dëggal nanu billah, dëggal nanu Yàlla, wa bir rasuli, dolli waale ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom itam dëggal nañ ko. Waaye ñoom lu ñu wax du dëgg, ndax bañ ko waxee ba àggal, summa topp yatawalla dana wa ataana, gis nga lañ ci yokk, wa ataana topp nañ, amanna billahi wa bir rasuli wa ataana, dëggal nañ Yàlla, dëggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wëlbati ko wa ataana topp, nu topp Yàlla, topp yonente bi alayhi salatu wasalaam. Waaye loolee bañ ko waxee ba àggal, Yàlla ay waxi kese da koo jëfandikoo wut. Summa topp yatawalla dana dëddu fariqun minhum, ak kuréel ci ñoom, min baadi dalika, ci ginnaaw bu ñu waxee amanna billahi wa bi rasuli wa ataana, dañuy dëddu, wa hum mu'ridun. Su fekkoon dañ su ma yatawalla sax min baadi dalika yem ci nga mën a wax, waaye dañ caa boolee maanaam dëddu, amatuñ soxla ci fi. Suma yatawalla fariqun minhum min baadi dalika, borom bi nee na wa ma ulaika bil muminin, jazakumullahu xayran, wa ma ulaika diit gaa ñooñu bil muminina ñuy way gëm. Kon képp koo fi dégg mu naan Yàlla moom jërut wax, man ni nga ko gëmee laa ko gëmee, sallallahu alayhi wa sallam mi ngay wax ni nga ko gëmee laa ko gëmee, loolu moom la wax ci làmmiñam naam, mais nañ ko xool. Waaw, koo xam ne nee nga gëm nga ko te alxuraanam ji nanguwoo koo laal, nanguwoo koo xam, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga wax ne gëm nga ko ba tey ba léegi ab xadis sax nekkul ci sa bopp bi ci ay waxam, xamagoo ci dara, ba pare bu ñu waxee nga ne gëm na ko. Wa ataanaa ji nag moom it a waxi nopp, bu julli jotee doo julli ji, bu woor jotee doo woor, ba noppi wa ataanaa. Sallallahu alayhi wa sallam itam li muy digle kadalika xamuloo ko, waxuma laak di ko topp. Kon waxi kese moom sunu boroom i'tibaaru. Summa yatawalla fariqun minhum min ba'di dalik, borom bi dane wa ma ulaika déet gaa ñooñu bil mu'minin. Bokk na ci lii wane ne gëmuñu mooy wa ida du'u ila Allahi wa rasul, saa bu ñu leen wooyee wa rasulihi, saa bu ñu leen wooyee ci Yàlla akub yonenteem, li yaxkuma baynahum, ngir mu atte moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam seen diggante. Mooy naafiq yooyu soo amoon ak ñoom problème ba ne leen nañ dem ci atte bi Yàlla akub yonenteem, moo xam benn qaadi bu nekk ci dëkk bi la buy atte alquran ak sunna, wala yonente bi ba mu fiy nekk mu wóor leen ne yonente bi bu ñu demee ci moom itam ci alquran ak sunna la leen di atte. Wa ida du'u ila Allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum, lu ci topp ida ci mbetteel rek, te ñoo doon wax lale kat, ida fariqu minhum mu'ridun, doo am lu may rek gis ab kuréel ci ñoom mu'ridun ñu way dëddu, nga xam ne moom foofu duñ fa nangoo dem, ndax xam nañ ne bu demee ci yonente bi alayhi salatu wasalaam ci alquran la leen di àtte, wala mu àtte leen ci sunnaam. Su fekkee ne sallallahu alayhi wasallam nekku fi itam keneen koo xam ne xaakim la buy àtte ci tey àtte ci dëgg, soo amoon na ñoom problème, bokk na ci li wane ne ay naafiq lañ, mooy boo leen waxee nañ dem ñu àtte ñu ci Yàllaa ko yonenteem, du ñu nangoo dem. Ida fariqum minhum mu'ridun, te loolu kat du caagi ne heure bu nekk lañ koy def. Su leen wóoree ne ñoo am dëgg ñoom, su leen wóoree ne fi mu toll ñoo am dëgg, soo leen waxee kaa ñu dem danañ dem, ndax xam nañ ne yonente bi ci dëgg rek lay àtte. Wa in yakun lahumul xaqu, su fekkee ne ñoom ñoo am dëgg, yatu dañuy ñëw ilayhi ci moom mud'iniin, boole kooku mokk, munqaadiina, dañuy mokk loolu, waaye loolu kenn moo ne loolu am solo la, waaye kenn tëggu leen ci. Waaxu ñëw positif, waaw att na yow Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fekk maanaa xàq bi da ngaa xam ne yonente bi du ko jox ku dul ko am xàq, te.
Te yow yaa am xaq, waaye nag tëgguñu la ndaxte bi mu dëppoo moom xaq bi ak sa hawaa nga ñëw, mais ba mu dëppoo wut ak sa hawaa bu nekkoon al xaqu alayka doo ñëw. Wa yakun lahumul xaqu ya'tu ilayhi mud'inin. Loolu nag Yàlla bu mu nu dal. Léeg-léeg am ñoo xam ne fii fa ñu nangoo Yàllaa ko yonenteem àtte leen, mooy loolee mu leen di àtte doon loo xam ne si da leen arrangé, mais bu leen arrangé wut rek duñ nangu sallallahu alayhi wa sallam àtte leen. Borom bi subhanahu wa taala ne day laaj, waaw, afi qulubihim marad, ñooñu nga xam ne boo leen ne kaay leen ci Yàlla muy alquran, kaay leen ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy sunnaam pour mu àtte seen diggante, ñu wan la ginnaaw. Afi qulubihim marad, mu ndax feebar daa nekk ci seen xol yi am, wala irtaabu dañoo sikk sàkk, wala dañoo sikk sàkk ci nubuwa ak yonente bi alayhi salatu wasalaam, wala ñoom seen jëppoom ñoo feebar. An yaxaafuuna, wala dañoo ragal, an yaxiifa allahu, Yàlla di jeng, wa an yaxiifa allahu alayhim, Yàlla di jeng ci seen kaw, wa rasuluhu akub yonenteem. Te la shakka ci ne Yàlla moom ab atteem du jeng, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ab atteem du jeng. Kon lenn moo mën a xew mooy seen xol yi feebar da cay nekk. Beneen ba ca des mooy sikki sàkk gu metti, mooy ba léegi dañoo gëmagut sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñetteel ba mooy dañoo ragal Yàlla ab atteem di jeng ci seen kaw. Du lool, loolu moom doonut, ndax li nga xam ne mooy wa yakun lahumul haqqu yaatu ilayhi mud'inin ay yaxiifa allahu alayhim wa rasuluhu. Moo tax suñu borom dàq yii yëpp ne bal ulaika humu zalimun, maanaam inaat ak tooñ gu nekk ci ñoom moo tax, waaye doonu sax ne dañuy sikk sàkka ci nubuwa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala sax ñu ragal Yàllaa ko yonenteem di jeng. Borom bi subhanahu wa taala loolu mu seede ci nafiq yi nag, safaan bala seede ci way gëm Yàlla yi. Nee na ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ñoom seeni melokaan doonut loolu. Innama kaana qawla al muminin, xawla jooju xabaru kaana la, li fi mu kaana ji mooy ay yaqulu, maanaa li nga xam ne mooy doon waxi way gëm Yàlla ya. Innama kaana qawla al muminin, nga xam ne loola dong lay doon. Innama ji la nga xam ne way gëm Yàlla ya loola dong la ñuy wax. Ida du'u ila Allahi wa rasulihi, bu ñu leen wooyee ci Yàlla ne leen kaay ci alquran, kaay ci sunna, li yaxkuma baynahum, ngir mu àtte seen diggante, lay doon seen wax mooy an yaqulu sami'na wa ata'na, doonte nga xam ne dëgg ci seen kaw lay dal itam ñoom dañ nangu sami'na, dégg nañu, wa ata'na. Borom bi subhanahu wa taala ne wa ulaika hum almuflihun, ñoo ñii ñooy way texe yi, ñoo ñi nga xam ne boo ne leen kaay leen ñu xool yëf yi lu ci sallallahu alayhi wa sallam wax, kaay leen ñu xool yëf yi lu ci alquranul karim wax, ñu fas yéene ànd ak yow ne la an ka sami'na wa ata'na, nga xam nangu nañ ñoom. La shakka ci ne loolu melokaanu aji gëm Yàlla la. Képp koo xam ne soo weranteeg doomu aadama ci masala, su la delloo ci alquran ne la kaa ñu xool lu ci alquran wax, wala mu ne la kaay ñu xool lu ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax, nga gàllankoor ko nag ah déedéet, yooyu moom kay nañ xool, waaye yooyu moom maanaam ngëm Yàlla daa nekkul ci yow. Ndax su gëm Yàlla nekkoon ci yow, suñ la wooyee ci alquran wala ci sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam pour mu àtte sa digganteeg waa jooja nga amal problème, da nga nangu. Waaye fi ñu toll nii pour nga xam ñi nga xam ne ak nifaaq daa nekk ci ñoom, mooy nga ne leen taalaw ila ma anzala allahu wa ila rasul. Soo ko defee rek ra'ayta ci sa bët ngay gis almunafiqina yasudduuna anka sududan. Bu ñu wax alquran, bu ñu wax sunna, am na ñu ko ñemee fi mu toll ci jamono yi ñu wax sunna moom bu ñu ko wax moom, alquran bu ñu ko wax. Ra'ayta almunafiqina yasudduuna anka sududa. Loolu seen mandarga la bokk ñoom ñi nga xam ne ay munafiqoon lañ. Yëf yi maanaam ab jullit ni ko sama borom waxee, alam tara ila alladina, dégg nga, alam tara ila alladina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, ba pare yuriduna an yataxaakamu ila taaxuuti wa qad umiru an yakfuru bi wa yuridu shay. Mooy aaya bi Ibnu Kasir nee na mook aaya bi benn lañ, ñoo bokk benn aat. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa man yuti illaha, koo xam ne topp na Yàlla ci farataam yii mu santaane, wa rasulahu, topp sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam yii. Diglu leen aaya bu baax de. Wa man yuti illaha, ku topp Yàlla ci lim farataal, wa rasulahu, topp rasulullahi ci li nga xam ne ay sunnaam la, wa yaxsha Allaha, ragale Yàlla, fii ma mada, la passé ci ay bàkkaaram yi mu def te tiit xamut ba xam Yàlla dana ko baal wala du ko baal, wa yattaqihi, wëlbati ko ragalate Yàlla ci li fii ma yastaqbil. Sart yi bari na kat. Topp Yàlla ci farataam yi, topp kan?
Sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam yi. Bàyyi yéen ko topp ci sunnaam yi, waaye am yenn saa yi ngeen ragal sunna yi. Sunna yi jël ragal de, sunna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, billahi kuñ rob ci bàmmeel da nga xam ne jër noonu ragal, ndax dañ la koy laaj loo wax ci waay, loo wax ci jëmm ji muy sallallahu alayhi wa sallam, moom danañ la ko laaj fa force. Fa yaxsha Allaha wa yattaqi fa ulaika hum alfaizun, ñooñu ñooy way texe. Gannaaw suñu borom moo waxal bopp ne fa ulaika hum alfaizuna nag, ab jullit war naa jéem a bokk ci ñi nga xam ne way texe lañ. Lépp loo xam ne mbokk yi gëstu nañ ko ba mu wóor nañu mbirum yonente bi alayhi salaatu wasalaam la, nañ ko jëfe. Te jëfe gañ koy jëfe itam jubluwuñ ci lu may jëfe, loolu itam lu am solo la. Jubluwuma di diingat sëriñ bi mbaa diingat kële mbaa diingat kële, déedéet, loolu taxumaa jóg. Man damay topp sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko nit ñi firee naan da ngay contre yëf yi, doonut loolu. Maanaam yëf yi maan topp la. Sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daa wax ne topp leen ko, nga am loo gëstu ak lu mën a doon ci sunnaam ba yëg ne moo ko wax, nga fas yéene koo topp. Keneen nag nu mu ko mën a firee loolu ay firi boppam la, yow su jëm bopp, waaye la la tax ji yow loo doonu lool. Waaye nañ xam ne ki ñuy topp mooy sunu borom mi nu bind ak sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne da koo yónni woon ci nun ne topp leen ko ci li nga xam ne daf koo indi. Loola lu ci ab jaam wax, lu ci jaam ab jaam xam ne góorgóorlu ba topp ca lool, topp ca lool. Fa ulaika humul faizun. Borom bi subhanahu wa taala nag aaya bi ñu ci sësale, boo lëgee jàmm ñu jéem ko wala ñu jéem caawe yi, waaye foofu daal moom fu am solo la, koo xam ne fi mat na bàyyi xel rawat ci jamono, ndax sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam luñ gën di dem muy gën di raaf. Xam ngeen ne sunna yu bëree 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 bëri fi mu toll nii kenn xamatu leen, kenn xamatu leen, waxuma la ak ñu leen jëf. Képp kuy dekkalu sunna nag ak foo ko mën a dekkale da nga am jafe-jafe, ku mën a doon foo ko mën a dekkale da nga am jafe-jafe, waaye jafe-jafe boobee bu mu tax nga deltu ginnaaw, ndegam wóor na la ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Maa ngi koy wax léegi ay gone, ma ne leen julli baaw naan fu ngeen ko mën a gisee ñu koy defee salaatul istisqa, jàng ngeen ko, sunna la wala du sunna? Mos ngeen ko gis yow fu ñu ko defee yow nag? Waaw, kon daa dee yéen ñooñu ko wax gis mosu leen koo gis, kon dekkil leen ko, ñu ko dekkilee xam yëf yi boo ci laalee xam ak dëgër, waaye ak a neex itam, ñaar yëpp la boole moom, ndax dee dem àjjana rek la topp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dee dem àjjana dong. Sallallahu alayhi wa sallam kullu ummati yadxuluna aljannata illa man aba, ñëppay dugg àjjana ba mu des ko lànk. Ñu ne ko wa man aba, ah naa lànk, mu ne man ataani daxala aljanna, ku ma topp dugg àjjana, waaye wa man asaani daxala naar wal iyaasu billah faqad aba boobu. Kon nañ jéem a góorgóorlu ci topp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bu fekkee ne bëgg nañ